Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg a augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Mu ni la mu làmbu yëpp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosul leen ci as tuut kay. La ci des mu bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ne ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru, boo composé numéro bi incha allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ne nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam mën nga ko contacter via WhatsApp. Fu mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la, képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio la solution est là.
Bismillahi barke borom Tuuba. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mubaarakul ibtidaay maymunul iqtidaay. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil muntaqal musalli. Salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu. Wa amara al amlaaka aydan bisalaa alayhi saidan bisalika ulaa. Summa ilayna wajjaha al xitaaba takarruman wa anfusana taaba. Fa xumtu xaayila ma imtisaali amri jamilin jalla an misaali. Yaa amiran bi an nusalli ala nabina Muhammadin baabil ula. Ilayka minni busarul muqaddama fi xidmati lasil xadiim muqaddama. Yallaahu salli abadan wa sallima ala nabiyika siraajil ulama. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Adada maalumaati rabbina al-aliim. Yaa man bihi wahabta li xayra ulum. Wa salli yaa rahmaan wal tusallima ala allazi taxdimu qad ulima.
Di leen sant bu baax te di leen gërëm nag. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne bii moo ñu fekkaloo lii, Yàlla na nu ko teewee ay déwén yu bari ci doole Mamadou Moustapha Fall. Liggéey bi nag Yàlla sunu borom daa dogal ñu am ñu ci daan àndal, nekk suñuy nawle, ñii nekk suñuy mag, ñii doon suñuy baay, ñii doon suñuy rakk. Dañ daan teew, sama borom dogal na jiitu nañu ci àjjanay firdawsi. Wala ñoo tàmbali liggéey bi, kenn ku nekk bu leen ci yàkkamti dara nag, kenn ku nekk fa nga toog nga jàng faatiha ju sell ak fukki lixlaas ak benn, nga tëjee ko salaatu goo man, ñu yéene ko sëñ Abdou Salam Fall ak Baye Muudu Ñang ak bépp koo xam ne sama borom dogal na jiitu nga bala ñoo tàmbali. Yàlla na ko Yàlla jotale ci yool bi ak mboolem jullit, ndax ñoom kat lii dong lañ dese si ñun. Kon fu ñu dajee rek nañ leen di fàttali lii. Kon ñu ngi siyaare waat mbooloo mi baax, di am cant ak ngërëm ci mbooloo mépp, ndax doomu aadama mënut def lu gën a kawe lii. Dagg suñu yitte ne nañu siyaare ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di Cheikh Mouhamadou Al Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Nit mënut a def lu gën a kawe lii. Yàlla na nu ko teewee ay déwén yu baree bare bare. Kon su ko defee liggéey bi dañ koy def comme niñ ko daan defee. Dañuy jox jëwriñ sëwru mu leeral gaa yi, su ko defee ñu jox Baye Ibba ñu soog a tënk kàddu gi, gaa yi mën a dellu ci yitte yi.
Boo defee ñu tënk ko nag, ndax gaa yi ñu ngi soññe te waxtu woo dafa jot, ndax tey dañoo romb heure bi, loolu ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Kon sawru bisimilah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi, sant mbooleem ñi nga xam ne teewuñu te joxe seen addiya pour ñu defal leen ko ci enveloppe bi. Di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci sàkku rek ñu am ko te bokk kook ñëpp, tam doon li gën ci ñun, ñu am ci yokkute bu baax a baax. Di ñaanal aji kin ko joxit mu yàgg fi loolu te wér, yàgg ñu koo nangul ci barke Seexuna Ahmadul Xadim. Ñu ñëw ci leeralu xaalis bi nga xam ne moom lañ doon ñu doon jox, ñu àndan koog suñu mbokki taalibe yu mel ni Cheikh Ibra Sira ak Xaadim Kayre Male ak Xaadim Ñang, Xaadim Jaañ ak Xaadim Ñang ak Seexuna, nga xam ne daaw biñ fi defee mujj def daje jébbale ko, dese woon nan 221 500 ci xaalis, moom lañ dese woon daaw. Ren bi ñu daajaatee li nga xam ne moom lañ fi am ci ay natt ak i barkeelu ak màjjaal mi lépp biñ ko boolee, mi ngi nekk 1 159 000, 1 159 000 moo fi nekk ci xaalis bi nu dajale lépp ba pare. Bi nga xamee ne def nañ suñuy fere yi nga xam ne moom lañu li cëpp ci fere yi biñ ko génnee, muy li dem ci sëñ baag ak li nga xam ne moom lañ barkeeloo fii fépp fu ñu war a jaar rek, mi ngi nekk ci, mi ngi toll ci 689 000, 689 000. Ñu dese 477 500 moo fi des ci xaalis, kees gi dese na ko 477 500 moo fi des ci xaalis. Di ñaan Yàlla suñu borom mu fekk lañu ko jàmm déwén, te lu ci waaye def mu mën lu ko ëpp bu déwénee, te mu ànd ak wér ak kàttan, ba leen joxe woon ñu joxe lu ko ëpp, ñi ko teewe woon ñëpp teew, ñi ko wute woon it suñu borom may leen ñu fekkewaat ko ci barke Seexul Xadim. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di jaajëfal ñëpp, ndax laaj moom joxe metti na, waaye nag laaj metti na. Kon dina leen sant yéen ñi nga xam ne jox ngeen ñu seen xaalis ak seen adiya. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Adiya ji nga xam ne moom lañ def ci amuloo ji, ñoo ngi ci jéggul, dañ koo fàtte leeral. Joxe nañ 100 000. Daaw ñu ngi joxe woon 70, mais ren nag comme dañ ne daaw ba ni mujj a daje dañ noon nan jiima jaayante def sas yi 2000, ndax 6000 la woon. Ñu natt suñu bopp, wax dëgg Yàlla gaa yi taxaw nañ ci 2000 yi ba mat sëkk, ba jaayante yi tamit ñi ci war a taxaw taxaw nañ ci ba mat sëkk. Lépp lu ci waay def rek suñu borom gis na ko, kin koy defal it gis na ko, Yàlla na ko ful. Ñu joxe ci enveloppe bi 100 000, di ñaan Yàlla ba déwénee ñu joxe lu ko ëpp. Waaw.
Waa asalaamaaleykum suñ mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare te di leen jaajëfalaat, di gën a waxaat ne suñu xel dal na bi nga xamante ni kenn ku nekk ci ñun jël na ci lim am jox ko sëñ Touba miñ bokk. Defe naa loolu kenn ku nekk ci ñun loolu la ñu waxante woon. Te ba ñuy sos lii association la woon, dañoo ànd dem ba ci biir bëgg sëñ Touba gën a dapaat ñëpp, ñu ne nañ ko yokk, ñu yokk ko ba am daayira, dem jox ko sëñ Sidi Maxtaar, Yàlla na Yàlla dolli leeram, taax ñu ci barkeem, mu tuddee ñu, tuddee leen ko Nuuru Daarayni. Yàlla na Yàlla maqaamam Nuuru Daarayni dal askan wi ci barke sëñ Sidi Maxtaar, parce que santaat nañ Yàlla bu baax, waaye gën a xamaat ne samp sëñ Touba taxaw na, waaye gën a xamaat ne samp sëñ Sidi Maxtaar dëgër na ci suñ biir. Kon gars yi jërë ngeen jëf. Nit nag bu defee da nga naan ko jërëjëf, mu defaat nga ne ko jërëjëf, waaye bu defaatee nag jërëjëf a teeti gars yi. Defe naa mate na ko, te it mbooloo mi firndeel na ko. Kon ñu ngi leen di santaat di leen gërëm.
Jëwriñ sëwru nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji ak mboolem jëwriñ boo xamante ne aju na ci ginnaaw jëwriñ sëwru. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax murit bi, kontaan ci yow, ndax murit lim xam lool nga ñu defal. Boo ko laajee mu jox la, dee ko dugal fu mu xam, saa boo ko laajaatee mu jox la. Jërëjëf murit bi, kontaan nañ bu baax. Di gërëmaat Baye Fall bi Abdou Fall, jëwriñu jëwriñ yi, ndax bu daje bii amee moom la. Te benn nit mënul dara Baye Fall bi, benn loxo du tàccu, waaye nag sañ ngaa sos gaa ñi topp la ànd ceeg yow. Kon mboolem jëwriñ boo xam ne bokk na ci Touba Fall Nooru Daarayni, ñoo ngi lay jaajëfal tey ñaan Yàlla, Yàlla na man gi yokku. Mbir mi bañ koy sos, li tax jàpp ko war a dëgër, Xaadim Góor daf koy wax souvent bu ba lu bëri. Bañ koy sos kenn ku nekk ñun ñi ñëpp dañ doon dawalaan, kenn amul woon pënu. Tey jii mën nga cee wàññi lu baree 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 bari ñoo xam ne ku ci dawal sa oto ba tëdd guddi, boo tëddee da nga nelaw ba yandoor te xalaatoo dara. Kon jaaraama Seexil Xadim, war nañ koo gën a jàppaat bu baax, gën koo kiyaat bu baax, parce que bañ ko tàmbalee ba léegi amul benn année boo xamante ni nii yokkuñ ko. Lañ tàmbalee woon du 100 000, waaye at mu ci nekk mi ngi dox. Kon xam nañ ne sëñ Touba mi ngi dox, waaye ñun tamit nañ góorgóorlu dox topp ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Buñ jógee ci loolu nag, ñoo ngi sant jëwriñ ji nga xam ne moo ñu dalal fii ci këram, Adama Siré. Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax ak sa collaborateur yi nga àndal yëpp, parce que yendoo nga say morom sa kër daal te kenn merul, gaa yëpp a ngi nii. Kon suñu xel dal na ci yow, suñu xol sedd na ci yow. Di nuyu suñu yaay ji nga xamante ni moom lañ fekk ci kër gi ak suñu soxna yi ñu Yàlla booleel. Di ñaanalaat suñu baay ba bu baax njëgaluk suñu borom, Yàlla xare ko àjjana ya gën a kawe dooley Seexil Xadim. Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam ak kum fa fekk ak ku ko fa fekk, ak ñaar ñi nga xamante ni bokkoon nañ ci ñun ci biir liggéey bi, muy Baay Moodu, muy Grand Salam Fall. Yàlla na Yàlla teg ci njaboot gi loxo. Xaadim, ñu ngi la koy jaalaat bu baax. Wax dëgg Yàlla sa xale la woon, ñun bu ñu neexee ñu ne pertuñ, yow yaa perte, parce que ñun ñu ngi lay gis nga mate taxawaay bi. Kon bu demee ba Baye Moodu dëddu, ñu ngi koy ñaanalaat bu baax dooley Seexil Xadim, Yàlla woyofal suuf ci kawam. Adama jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Li nga xam ne jox nañ la ko ci dépense, wér nañu ne li nga xam ne jëfandikoo nañ ko fi, dolli nga ci loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye Baye Fall murit da ngay jaayante rek, suñ borom di la ko yombalal dooley Seexil Xadim. Di gërëmaat waa kër gi nga xamante ni ñoom lañ fekk si tey. Ku baax a ngi nii, ku mën a foo ngi nii, ku bëri kafa ngi nii. Dëgg la, yéen yéen a ko jaboote, waaye li muy nekk ak ñun du ko nekk ak yéen. Kon ñun mën nañoo taxaw wax ci jikkoom, parce que bu ñu neexee taxaw ni ñoo langandoo, ñoo dawalandoo ba tey jii te dara ñaawul. Fépp fuñ taxaw mën koo seede. Kaf fooree nangoo liggéey. Bu ngeen ñëwoon tey yéen ñi ay waajuram fekk ko Dakar, du defaraat toogaayam. Tuxut naanu duggul fu mu warut a dugg, fi mu war a teg tànkam rek la ko teg. Te bu ko defoon maanaam su ma ko waxut tamit, su ma taxawee fii du ma seede loolu. Te li may wax, ñi ma àndal ñëpp gor ñi xam nañ ne dëgg la ci moom. Ñu ngi lay gërëmaat bu baax Baye Fall bi. Mbooloo mi kontaan nañ, parce que amuñu ci yow lu dul lian bisu Seexul Xadim nga taxawal ñu ci. Amuñu ci yow lu ëpp loolu. Mboolem luñ mën a am ci yow, bis bii moo ñu gënal ci yow, ñu fekk si la ci sa diiwaan. Nit nag dañ ne balaa nga koo xam demal ba këram. Baye Fall, ñun ñëpp ñu ngi sa kër tey, képp ku nekk sa kër ci fii rek kontaan na. Kon ñoo ngi gërëmaat mboolem koo xam ne ñoo àndoon rek liggéey bi. Gaa yi yëpp fii ay jàmbaar rek ñoo fi nekk. Amu ci kenn koo xamante ni nii ñun ñi féete leen mag dinañ tëdd guddi suñ xel dalut, taxawaalu ji wuñ, liggéey wàcc tëdd nelaw. Loolu lañ leen xamee te ci loolu lañ leen toqantal. Su fekkoon defu leen ko it du ma wax loolu, kon damay wax leneen, mais ci loolu laa leen xam. Ñafe am jom. Mbooleem gone yi nga xam ne nag yéen a topp suñ ginnaaw, lii nii war ngeen cee roy bu baax, parce que yéen a koy doxal ëllëg. Ëllëg incha allah yéen a koy doxal. Ngeen toog fii di wax ni Iba Thiam Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexe ñu. Ala kulli alin ak ñun ñëpp Yàlla na yàgg, ñu yàgg fi te wér, waaye ala kulli alin day am. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a di gone topp ci ginnaaw, am ngeen part de responsabilité ci lii. Sañ ngeen cee gëstu, sañ ngeen a laaj fuñ toll, sañ ngeen a laaj ñaataa fi nekk, parce que yéen a koy doxal ëllëg. Kon dañ leen di xoole bët boobu. Baye Fall bi teg sa loxo Ibrahima loo ci nuyoo boobu, loxo xale yi, xal nuyoo xale yëpp ma teg ko ci sa loxo ak jëwriñ Mourtala borom nooru daare ni am naa ci yaakaar. Jërëjëf Baye Fall bi. Maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su dee am na loo xamante ni wax naa ko ci mu ëpp, maa ngi jéggalu parce que damaa kontaan rek moo tax ma def ko, waaye su dee jaar na yoon tamit ndogalu suñ borom la. Baye Fall bi ñëpp kontaan nañ, jërëjëf.
Tey xale lañ.
Adama gone la waaye yorul jikkoy gone.
Jërëjëf Baye Fall bi.
Ma ko bu baax.
Jërëjëf Baye Fall bi.
May taxaw ci lu bëri ñu ngi toog.
Jërëjëf Baye Fall bi. Waaw, kii sama xarit la, Baye Fall Mamadou Thioy, taalibe sëñ Modou Fallou Fall. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Adama, defe naa Mamadou li mu wax am na tàmbali, mais yemukaay moom du man, ndax su ma ko bëggee wax lépp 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 lépp, bët dina set wala ñu ne ma heure bi jot na. Waaye xam nga lim bëgg a wax te xam nga fi ngeen jaar. Gone yi say gone lañ, parce que lu sori la ci kaw soo ko nettalee mu yàgg, waaye fi nga xam ne fi lañ toll ci jamono rek ñu mën a maaseeg jamono. Waaye xam nga ne Baye Fall bi ku am cofeel la ci yow, waaye yow tamit ku ko yëg nga, parce que bëgg moom yëg rek moo koy fay. Jërëjëf Baye Fall bi, parce que mënoon na la, mënoon ngeen a séq diggante ñu ñëw fi ba dem te doo ko wax. Kon boo ko waxee ci kanamu mbooloo mépp, c'est parce que kóllëre googu dëgg la. Kon Yàlla na Yàlla yàggal seen diggante, mboolem jàppalante boo xam ne mi ngi dox seen diggante rek, Yàlla na ko Yàlla saxal mu dëgër. Suñ mbokku jigéen ñi, Mati Caam, ñu ngi lay nuyu bu baax, sama doom baay. Waaw, xam naa tey moom jërut ma fi kii, parce que mën naa am ma ñu toppee ma fi ci biir quartier bi. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama mbokk mi loo yaaram sang, ndax man sama sëriñ loo la sant. Kon su ma gisee ku sant loo, sama xol day sedd, rawatina nga nekk suñu aawa sus ci ñun rëkk te doo ñu rëkk. Uuf sa rakk jooju, duñ la ci teel a tagg nag, ndax dañuy xaar, waaye fi ñuy xool wax dëgg Yàlla ak fi ngay xool, alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que yaakaar bi ñu am ci yow ba nga xamante ne ay waajuram bàyyi nañ ko mu ñëw nekk sa rakk topp sa ginnaaw, yaakaar boobu Yàlla bu mu yàkkee ko, wan ko, boot ko, te moom tamit mu nangu ñu jiite ko tam bañ a fakkatal, parce que loolu mooy tax Adama saa yu tëddee nelaw, te defe naa lu koy nelawloo loolu moo leen di arranger, parce que lépp lu muy wuti rek pour kër gi moo tax, pour ngeen jariñu moo tax. Kon suñu soxna yi nga xam ne ñi ngi ànd, ñi ngi leen di gërëm bu baax, parce que kum ci neexoon nga ne bi nga may takk kër gee taxoon naa, te tuur bi saa yu jotee ñu ne jóg leen, donte ñu bëri teewuñu tey, xaw ma lu leen téye, waaye Yàlla nay jàmm. Waaye def ngeen li leen war, gàcce ngaalaamaa yéen. Nit nag bu defee li ko war rek am li ko war. En tout cas bépp jigéen boo xam ne ñi ngi ànd ak yow ci liggéey bi, kontaan nañ ci yow bu baax, loo kontaan ci yow bu baax. Yàlla na Yàlla fayal la boppam dooley Seexil Xaddim, parce que musuma dégg takk nga sa bagage dem, waxuma amut de, musuma koo dégg laa wax, Yàlla bu mu am ak sa rakk jooju. Kon jërëjëf, te taawu nga ñu, tette nga ñu, parce que bi ñuy ànd matuñu de, ñun ñëpp a ci bokk yam, bi ñuy ànd matuñu de, mais dañuy ànd di mottali konte ba toll fi ñu toll tey. Kon jërëjëf, kër gi Yàlla na fi jàmm wàcc, Yàlla na fi jàmm njëkk mujj fi, Yàlla na jàmm yàgg ci quartier bi, Yàlla na jàmm njëkk ci dëkk bi, mujj ci dëkk bi. Suñu xol sedd na trop, parce que fi ñu teg la, lépp luñ xewle gis nañ la, te loo xewle daanaka sax day mel ne ñun kiiwuñ ci. Waaye daal nag ñu baal àq bu baax, ñu ngi lay balwaat àq bu baax, di la gën a dénkaat suñ bopp bu baax a baax, nga gën ñoo jàpp, jàppal ñu sa rakk jooju, amuñu lu dul yéen. Ñoo ngi gërëm mbooloo mi bu baax, ah, santaat leen bu baax, gërëmaat leen. Baye Fall yi, suñu xol sedd na de. Tey nag damaa sonn, moo tax sax waxuma. Waaw, tey waxuma, damaa sonn. Di gërëm bu baax suñu caméraman yi ñu àndal. Egsi wuñu woon fii de, ay portable kii lañ yoroon, tous lañ yoroon. Tey jii kenn ku nekk yor portable am di filmer ba mën a indi tey caméra bu taxaw di jël. Kon dox na. Ñu ngi lay gërëm bu baax ñang, ñu ngi lay gërëm bu baax, parce que bu la neexoon yor sa caméra ne li ma neex laay jël, du ma leen jël, parce que ay sëfoor ngeen. Dëgg la, ay sëfoor lañ, waaye sëfoor yu nangoo liggéey, sëfoor yu moom seen bopp, sëfoor yu indépendant moo nekk nii, mu ci muy ba ci apprenti yi ñu indépendant. Ñoo ngi gërëm suñu mag bu baax, Alaaji Ndaw, mais bañ àndee ba léegi yàgg na te dara ñaawut. Pompier lañ àndee, gone yi fi teew yëpp ay xalem lañ. Xale bu fi teew rek xalem nga. Bu ma nee xale bu fi teew nag, sama bopp laa tàmbalee, lépp fekke na ko, amu ci benn xale bu mu mënta nettali carrière am li tàmbalee ci man ba ci ki ci suuf. Kon Ndaw, jërëjëf, ñu ngi lay gërëmaat bu baax, di la santaat bu baax, di gërëm suñu grand bi tamit ñang, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñang, jaajëf. Modou Baylaat, waaw, moom boo waxee mu ne Modou Baylaat, Modou Baylaat, jërëjëf. Baylaat moom Moo ne woon alif lam mim salikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqina. Lépp lu Yàlla bind nee na moo ko ci gënal, mooy ak njub. Xaj na da ngaa nekk ci ak njub, moo tax nga toog ca raay ba, toog fa xaar Yàlla. Yàlla na la fa sëñ Abdoulaat fekk. Gars yi, wax ji bëri na, ah, ñoo ngi sant di gërëm ñëpp. Bu fekkee nag saaku bu defut du taxaw, waaye ki def saako bi ba saako bi taxaw jar naa gërëm, mooy su soxna yi nekkoon ci waañ wi. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm ki dugg ci waañ wi, ndax waañ wi tàng na. Jërëjëf Baye Fall bi. Kon ñi ngi leen di gërëm bu baax, jigéen ñi nga xam ne yéen a ñu féeteeloon ci waañ bi, ndax amuñu dara, yoruñu dara, waaye liñ leen jox li muy tuuti tuuti defar ngeen ko ba mel ne ñun am nañ dara, defar ngeen ko ba mel ne ñun xam nañ dara, yor nañ dara. Kon jërëjëf. Te kum ci neexoon, bu la neexoon nga ne damaa am soxla doxi ko, waaye da ngeen a dagg suñu yite yëpp toggal ñu ko ba mu neex. Yàlla na Yàlla dogal na ngeen toggal ñu ko ay at yu bari te ngeen wér, fekke njariñu njaboot gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Yàlla mu dëddu, ñu di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko, ndaxte lii ñu fi daje lépp ñun dëgg la, ñoo doon benn bopp, ñoo ko Adama Sira ak ñu ñëpp benn bopp lañ ci Bawal. Mais nag moo ñu boolewaat jox ñu métier, ñu di ci jariñu ba ci jariñ nit, di ci jariñ suñuy waajur. Kon war nañ koo sant bu baax, ñaanal ko, te deseeluñu ko lu dul ñaan. Kon war nañ koy ñaanal bu baax, may sàkku ci ñëpp ñu di ko ñaanal, ndaxte lu ñu man rek ak fu ñu teg rek ak cër bu ñu mën di jox rek, ginnaaw Yàlla moom la ci pompier wala ci Ndakaaru, parce que biñ ñëwee ci moom la ñu teg, mënuñu ko ñàkk bañ a sant. Adama nag mënuma ko ñàkk bañ a sant parce que dafa nekk ak moom lu yàgg, rawatina ñoom Xaadim Kayre, ñoom ñii ñoo bokkoon benn néeg dëkk, maak ñoom ñu doon ay xale, doon samay rakk, déggal ma, dinaa jàdd te duñ ma ko wax, dinaa def ni ko sudu noonu te duñ ma ko wax, mais danañ ma ko muñal. Kon man maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, leen ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu man ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp. Fépp fu ñuy dégg transporteur yàlla na leen fa dégg, parce que seen jikko mate na ko, seenam xel mate na ko, seen jom mate na ko, te seenu fit mate na ko. Te ki ñu ci tox it wax dëgg Yàlla jox nañu loo xam ne nii bay fekk ñuy sàngoo suuf duñ ko fàtte, ndax lépp loo xam ne dañ koy dugg buñ xalaatee ci moom, suñ xel demee ci moom rek, am na foo xam ne nii taxaw nañ fa ak moom mu wax ñu kàddu yoo xam ne nii tey buñ ca jaaree des na ca jariñu. Kon moom ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko, fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee, Yàlla na rëcc lu mu doon def ci kaw suuf ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, yaay booy soxna si Njaay, Njaay jaata Njaay wala Njaay gaynde Njaay, bu la neex jëlal, waaye daal di jottaliwaat ne lu ñu gën a góorgóorlu ci waajur yi doyut, ndax résultat la te ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Yaay booy mais li mu wax, kon Adama da ngaa wane résultat bi. Yaay suñu yaay nee na mi ngi sant Adama bu baax, te nee na mi ngi koy gërëm bu baax, ndax taxaw na taxawaay bu mat sëkk ci kër gi. Dëgg la naam suñu baay ba jiitu ji na, waaye ñàkkul dara, jooyul dara ndax jëmm ji. Te wir na ko ne Adama ba muy ñëw pompier ña nga Bawal, yegg seegun Tuuba. Suñu yaay xolam sedd na ci yow, Yàlla na xolub yaay ni muy fayoo ci doom, Yàlla na fayoo noonu ci ay xéewal ci sa kaw ba ñëpp yëg ko. Moo ko waxal boppam. Kon kenn ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu ci loolu. Loolu ab soññe la ci ñun ñëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ni nii, wala ñenn ci ñun ñi nga xamante ni seeni waajur a ngi fi, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Loo ci góorgóorlu doyut, parce que man mii de, man mii wallaahi damay toog yor xaalis bu bëri, xaalis bi du ma neex parce que mënu ma cee jox sama yaay. Kon képp koo xam ne sa waajur mi ngi fi, loo ci góorgóorlu bali soxna suñu yaay Njaay jaata mais wax ci Adama mii, kenn ku nekk wax ko ci ñun. Xam naa ni yéen a ngi koy def, xam naa ko ndax dama ciy gis ak ñu bari waajur yu bari, waaye soññe la, paaka lum ñaw ñaw du tee ñu daas ko. Baay Faal bi soxna si kontaan na de, lim ma wax ëpp na lii, waaye fi nga teg sa tànk tegal foofu rek bés mu dëgër. Jërëjëf. Ñu di leen fàttaliwaat le 29 Idrissa Thioy day ngénte ci Daaru Musti le 29. Le 30 Laat Njaay day ngénte dëkk ba, mu tombeek ñuy maye Nogay Sarr ci Oxygène Dakar. Kon defe naa xew-xew yi bëri na mbokk yi. Kon dañ naan lu jiba jeexut jugu fa, ndax danañ dajee jiwaat incha allah. Du yàgg dara, yàlla na ko yàlla dogal. Suñu xol sedd na guy, jaa ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare, di tuub bu baax nag ci kàddu yi may jël ci kilifa yi. Waruma jël kàddu bu kilifa yi waxee ba pare, waaye sama xol dafa sedd ndax Adama Siré mi dañoo yàgg ma ak moom, ñoo defandoo lépp jama caada, ñoo fowandoo yarandoo. Bu amee bis bu mel nii war naa ci mën a jël kàddu di ko sant bu baax a baax a baax. Lu mu yor ci poosam moo ko soxlaa mu jox ma ko, man muy noonu. Kon sant naa ko bu baax, di kontaan bu baax ci sunu waajur yi tamit, muy mère Ndiaye ak soxnaam yëpp. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di soññee nag ci daayira bi, ñi nga xam ne ñooy joxe ci daayira bi, bindu ci daayira bi, ñuy gën a góorgóorlu ci daayira bi, muy mag di ndaw nag. Te mag ñi nag fi ne nii gone yi leen ëpp pëste fop. Mag ñi sos daayira bi niñ ciy doxee, gone yi doog a dugg ci daayira bi ñoo leen gën a am pësteef. Mag ñi nañ ci góorgóorlu, xam ne ñoom ñoo sos lu baax ba gone yi ñëw bokk ci. Kon nañ ci bàyyi seen waar bu baax a baax, ba bu ëllëgee bu ñu fi jógee gone yi xam ne liñ sosan kat lu am solo la, ba mën koo continuer. Loolu daal mooy sabab soññee na ci mag ñi gën a góorgóorluwaat bu baax, xam ne kenn ku ne ci ba ñuy sos daayira bi dara amoo ko woon, comme ni ko ñu fi jaar ñëpp waxee rek. Sëñ Sidi Muxtaar nu ñaanal ñun ñëpp ñu ngi suñu oto, kenn ku ne ci am nga oto bu mën a jar 10 millions, kenn ku ne war naa mën sëñ bi 25 000 wala 50 000 par at, waaye 10 000 francs lan lay laaj di ngay di diigal, loolu du yoon. Nañuy joxe sas yi di ko woyofal ñuy laaj. Gone yéen ñi nga xam ne yéen topp seen ginnaaw ngeen góorgóorlu, xam ne lii defaluñ ko kenn pour yéen. Ñun dañuy ñii ñoo ko sosan, buñ fi jógee ñun ñooy ñëw, buñ fi jógee yéenay ñëw. Ngeen góorgóorlu am fulla ci daayira bi, xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa am kenn du ko def du ko rëcc. Maa ngi siyaare ñëpp nag di jégalu bu baax ci kàddu yi. Jërëjëf, dama mënewul wax nag waaye tuub naa bu baax a baax ci kàddu.
Jaajëf jëwrin Lamp, kàddu yi am na solo lool, gàtt na waaye am na solo. Jëwrin Ibrahima Ndiir, kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla. Sunu baay Ibrahima Thiam moom ay kàddam li ma ci gën a neex, moom day bégal mbooloo mi te ci biir mbégte mi da ngay dégg dëgg. Kon jërëjëfati Thiam, yàgg fi lool te ànd ko wér ci dooley Maam Modou Moussa Fall. Lamp fi nga daanelee sa kaddu fa lay tàmbalee. Yoonu murit ñi ko sos àggali woon ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci ëttub Serigne Touba bi fekkoon na fi lim, moom moo ñëw ñeent fukkal leen, moo jël pee te sosut de. Cheikh Ibra bi muy tàmbali dafa ñaan Serigne Touba ne ko ñaanal ma ma dem tàmbali ci sa séeréer si, ndax buñ jàppee du nu bàyyi te mën na noo sos. Boo xoolee yoonu Baye Fall séeréer see ci ëpp te seen pas-pas gis nga ko te tàmbali wuñ. Kon tàmbali taxut a arwee. Mbooloo mi mën nañ ne bërit ñëpp ne aca, waaye bu ñuy arwee juróom lay doon wala juróom benn ñoo ñaay dëggal nag. Lii jëru neexal kenn, jëru ko. Liggéey bi nga xamante ne bii mooy liggéeyub daara ji, weer téeméer la, weer téeméer li coow li bari bari, weer téeméeri dërëm la. At mi yëpp ñu wàññi ko muy 1200. Ñun ñëpp ñu toog sama borom dogal ñu ne ñun de war nañoo nag xool suñu bopp te natt suñu bopp, ndax duma ko fàtte mukk, jëru tudd tur nag, waaye su ma waxee ñii danañ xam. Waxtu wa ñu war a jógee pompier amuñu oto, ñu am ku ñu abbu mu gàntal nu. Am mis bisi la woon, su ma joxee numéro bi ñu xam ko, jëru kon. Ñu indaale mer woowu noonu, tàngoor woowu la ñuy indaale keroog bi ñuy jébbale suñu daayira bi Cheikh Seydi El Mokhtar fële ca Tawfeex. Lanu wax sëriñ bi, sëriñ bi lam ñu tontu, man ba ma génnee sama loxo yi dañ ko doon mar. Loola ci mbooloo mi mi ngi fi, bu nekkee ci yéen xam ngeen, bu nekkul ci yéen xam ngeen. Kon kuy natt sa bopp sa diggante ak sëriñ bi ci ay 2000 ak 5000, man fii am na fi ñoo xamante ne bii liñ fi joxe ëpp na loolu te bëgguñ nit ku ko tudd. Kon liggéey bi jërut nangam, ku mën 6000 joxel 6000, Ku mën 10 000 joxel 10 000, ku mën 20 000 joxe. Sëñ bi foo ko yem fa la lay yem. Di sant seexu naa nag bu baax jawriñu Daaru Musi, ndax li tax ma di ko sant dafa am nu mu dugal sama nopp bi, te lim dugal ci nopp bi loolu lay gor di def. Nit ku nekk day jiite benn gox, mu dem ba liggéey ba mu nekk tënk ko ba mënut a yilif ñooña, muy ñaan ndigal pour ñu wàcce ko foofa teg fa Mbàkke Njaay. Kon Mbàkke, bis ni tey yaay jëwriñ Daaru Musi, bis ni tey Mbàkke Njaay yaay jëwriñ Daaru Musi, yaay soññee, yaay laaj addee ji, séquma ak keneen Daaru Musi ku dul sa jëm. Kon loolu nga bàyyi ko xel. Ànd bi tey laa gën a nangu ne sunu liggéey bi dëgg la, tey laa ko gën a jàpp, ndax ñun ñëpp dañoo jóg joxe sunu addiya, ñu dañuy siyaar ji Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bu ñu ñëwee kenn lañ dugal, ñun ñëpp ñu ne ci biti kenn. Man maa ja jëwriñ sowru, jëwriñ làmp sowru ba làmp bàyyi fa jëwriñ sowru génn, moom mu dugg ci biir, ñun ñëpp ñu des ci biti. Loolu mooy ñëw nañu sunu addiya àgg nan, kon wututuñ fa dara di xatal ko buuxante. Loolu mooy dëggu. Mën ngaa nekk ci biir sëriñ ba di xatoo ko telli telli sa yalwaan këpp, ndax mën ngaa def benn geste boo xamante ni ku baax ki mi ngi jàkkaaroog yow mu yëngal bopp bi, te amaana xamoo lu nekk ci xol ba. Moo tax nañuy moytu jegeb sëriñ, jegeb sëriñ baaxut, day këpp sa yalwaan. Kon ànd bi dëgg la, yàlla na nu yàlla dimbale, yàlla na nu yàlla boole sàmm. Ñu ngi ñaan ci dooley Maam Modou Moussa Fall, sunu ànd bi yàlla nañu ko yàlla téel, yàlla nañu ko yàlla sàmmal ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant soxna yi bu baax nag, ndax soxna yi ba ñu tàmbalee ba léegi, ba muy nekk ñetti ndab, jógee ci ñetti ndab dem ci juróom-ñaari ndab, kii ci teg juróom-ñaari ya, ñu jógee ci juróom-ñaar dem ci 13 ndab, Xaadim ñang ba tey jii kenn mënut a wàññi ndab yi. Na dépasse bi ñu njëkk a joxe amut, bi ma koy woote sama kër ab dépasse amut, man maa làmb sama jiba jox soxna Matime, yaakaar naa Nday Sekk xaw ma ak kanaat caama xamatuma daal. Ñu dem biñ ñëwee ñu teg ko muy ñetti ndab ñu xewlu, ba ca topp ñu jox ko Mbàkke 18 000 lañ ko jox, ba ca topp ñu jox Xaadim 60 000 lañ ko jox, ba ca topp yaakaar naa 100 000, ba nim ñëwee fanweer. Da ngeen ne jàpp duñ dem 500 000 fa lañ jëm de. Kon liggéey bii dama bëgg ngeen jàpp ko, liggéey Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la, te liggéey bi yemut ci addi ji waxtu yu jot rek ñu joxe ko, déedéet. Liggéey bi jumaa ji mi ngi nii du jeex. Su liggéey jumaa ji war nañoo jaayante ñun suñu biir, kenn ku nekk ne ñu jëlante ci suuf PV ñu dajale addi ji yónnee ku nekk Tuubaa mu dem def ko ci liggéey bi. Bisu sikar si mi ngi fi, waruñ di xaar ba jëwriñ di soññe ne naan nañ def nangam ci bisu sikar si. Bisu xasida yi mi ngi fi, waruñ di ko xaar, ndax dañ ne dañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu képp la. Te kenn ku nekk yàlla sunu borom dogal na nga am benn soxna, yàlla na ko sama borom yokk ndax ñuy ñëw ci liggéey bi, ndax benn soxna mënut a ànd ci liggéey du dara, ndax boo yoree benn soxna mu nekk ci kër gi loolu sottiwut. Yàlla na leen sama borom ful yokk seen soxna yi, bu kii ñëwee kii xaar, bu kee ñëwee kii xaar, ndax loolu mooy yokkub liggéey bi. Yàlla na leen sama borom kàttanal sàmmal nu ci dooley maam Cheikh Fall. Kon su ko defee dañuy sant sunu xalifa bële di Alaaji Ndaw, di sant sëñ Mbay, sëñ Abdou Latif, di sant ñëpp quoi. Ñi ngi siyaar ñëpp, li nekk ci xol yi daal xam ngeen ko. Ñi ngi sant sunu waajur yi, di sant ñëpp.
Soxna yi fasal bu baax de.
Waaw, loolu day am. Waaw, ñoom waaw dañuy ñëw, ñoom moom Baye Fall la dañuy ñëw. Kon su ko defee da ngeen tàll loxo yi rek ñu ñaan daal delluwaat ci yitte yi. Barke maam.
من غيرها يا من لديه الأحلى وجل بي عبادة عظيمة لك حياتي ليهب تعظيما هب لي تعظيم جميع حرمات الله واكفني السخا والندمات وجه جميع الأنبياء والرسل عني خيرا يا منيل العسل وجه الصحابة خيورا عني مع الملائكة معا بالمن بعد صلاة وسلام ورضا عليه.